Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñoo ngi nuyu ñëpp, waaye tamit di baalu àq ñëpp, waaye tamit di jégalu itam ñëpp, di leen nuyu maa ci nuyu islam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alim hakim. Laa ya'lamul xayba illallah, innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Yadullahu fawqa aydihim wallahu yaxsimuka minan naas. Ñoo ngi ziar ñëpp di baal ak itam ñëpp, waaye itam di jéggalu itam ñëpp, rawatina ma mbokk àdduna bi ak ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, waaye itam di ziar ñëpp, rawatina ñi nga xam si ni abonné nañ maanaam suñu compte, maanaam doon Xelmul Asraar, waaye turu compte bi, maanaam turu chaîne bi ñu tuddee ko Nuuru Xelmul Asraar, waaye ñu tuddee ko leer maanaam ci xelma bi nga xam mooy Xelmul Asraar. Waaye su ko fi maa ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di bàyyi itam di baal ak ñëpp incha allah taala. Waaye su ko fi maa ñi am loo xam si ni dinañ ko indi leeral ko ci mbokk yëpp, macha allah. Mi mbir mi nga xam si ni daanaka ni ma ko gisee noonu la ko Sénégal yi bari gisee muy démb mbir mi nga xam si man ñu wax mbirum ki nga xam si ne mooy Adji Sarr, ki nga xam si ni moo waral lii yëpp, daanaka jafe-jafe yi xew ci xaalam bi mi rawat na suñ diwaan bi ñu gën nga xam ci suñ watan, maanaam arab naa ko watan yi xam suñ réew mi maa di Sénégal. Daanaka jafe-jafe yi nga xam ne xew na fi yëpp moom moo ko sabab. Nu mu ko sababee maanaam ci complot boo xam si ne ka def loo mu def ko, ñu fay ko ci xaalis, mu jàpp ne maanaam dina am jàmm, ñi ko def itam dina nekk ci jàmm. Waaye ñoom moom de su amee jàmm, ñi ko def loolu yëpp nekk ci jàmm de, daanaka kum neex mën ngaa def leneen ak leneen, da nga xam ne jàmm nga ci am. Du mën a mënta am jàmm ba ilaa yawmi yub'asun. Moom mënta am jàmm ba ilaa yawmi yub'asun. Dafa taal daay goo xam ne du ma sa, maanaam dafa taal daay goo xam si nii du ma sa fay ba ilaa yawmi yub'asun. Lii même Sénégal yi su coow lépp su fayoon, ala kulli aal, maanaam bis dina ñëw ñu ne ah, am na benn jigéen bu ñuy wax Adji Sarr mës naa def nangam ci Sénégal, moom ak diggante mag nangam ak nangam, parce que fee yëpp yu ma di bàyyi xel la. Mu ànd na ak koo xam si nii Monsieur Laba Kassab Diouf, man moom laa ko tuddee Monsieur Laba Kassab Diouf. Mu ne moom ndeysaan, mu ne avocat la, maître dag naa maître Monsieur Laba, maître Monsieur Laba Kassab Diouf, aha, maître Monsieur Laba Kassab Diouf. Waaw, loolu moom yow moom surtout moom ne di la wooy noonu. Bis mi ko tey bu ko kenn woote El Hadj maître El Hadj Diouf, déedéet, maître Monsieur Laba Kassab Diouf, waaw, Monsieur Laba Kassab, waaw. Xam ne fenkat bu ngande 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 ngande, bis boo kii aussi la jàppal. Li tax ma ne li tax nag ma sañ a taxaw ci internet ne la fenkat nga, danga kaa jëfe, danga kaa jëfe. Mag dangay xam ne mag nga, boroomu njaboot itam dangay xam ne boroomu njaboot nga, danga xam bis dina ñëw di nga faatu, 7 mètre percal doo ko weesu. Bis dina ñëw 7 mètre percal doo ko weesu. Kon nag looy def lu ne nag nga xalaat sa diggante ak sa borom bi subhaanahu wa taala, rawatina yu demee nii yoo xam ne li ngay përëb ko si kii mu koy wax mën naa taalaat Sénégal, mën naa taal am réew ci loo xam dara amu ci, nga jàpp ne tey réew mi su tàkkee dégg ci mucc. Li ma lay mën a kitaabu ci Alxuraanu Kariim mooy yow sa jëm bopp, loo mën a tuubal Yàlla, yow monsieur Laba Kassab Diouf, loo mën a tuubal Yàlla bu yow nga dem def ko, da nga xam tooñ nga Yàlla, tooñ nga kilifa yi fi nekk, waaye itam tooñ nga itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adji Sarr nag mu kaa jële moom, kooku moom dafa tooñ ba tooñar bi, moom Yàlla la njëkk a tooñ te ab yonentam doo ko tooñ Sénégalais yi ak ummu islam bi yépp. Dafa ndax dafa tuumaal koo xam ne góor la, julli la, koo xam si nii boroomu njaboot la, boroomu soxna la, mu tuumaal ko ci loo xam dara amu ci. Yéen bu yooyu ngeen dem noppalu ji, li may faral di wax, bu yooyu ngeen dem noppalu ji lillaahi wa rasuulihi, te ngeen dem tuubal Yàlla si mbool subhaanahu wa taala. Man li ma leen diggal mooy ngeen dem noppalu ji te dem tuubal Yàlla, ndax loolu mën def ci kër àdduna Yàlla weer leen. Laa jum mi ku ne woon ko di nga feeñ ci caméra bi nga xam ne yaa ngi ko doon def Adji Sarr, mën na la déedéet, waaye Yàlla moo leen di weer chaque jour. Te itam wax ju xam si wax ju nekk dëgg la ak wax ju nekkul dëgg yomb naa xàmmee. Wax ju nekk dëgg ak wax ju nekkul dëgg yomb naa xàmmee. Nekk bis bi wax loo xam ne xaqeex la, lu dëgg la ci moom, bis waxee di nga xam ne kii dëgg gu wér keng lay wax. Waaye képp koo xam ne yaa ngay dégg maa mi mbel mbel di wax te la muy wax yëpp bàyyi ci am xelam, nga xam ne daanaka la muy wax daanaka day sëgg ci du xool, du xool naa nag di liir, kooku da lay leer nag ki li muy wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, dara. Ngeen bëgg a jàppee Sénégal daal, bëgg a jàppee Sénégalais ay nit.
Jàpp ne yéen seen baay moom moom Sénégal, wa ilaa si yaay moom moom Sénégal, wa ilaa leñan ak leñan. Ngeen bëgg a def nit ñi ay mala, te yéen yéen ay mala yi ngande yi. Xam nga dinaan dof, waaye yéen yéen ay dof yi ngande yi nag. Yow El Hadj Diouf ak yaa Adji Sarr ak képp koo xam ne dafa nekk seen ginnaaw. Barke Alxuraanu Karim, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dama koy giñ ci kalimatu laa ilaha illallah. Mais ñetti giñ ñi nga xam ne jëne ko si moo sax daal ne dee leen ci giñ mii, billahi wallahi wa taalaahi. Bis boo leen tuubalu Yàlla, jégalu Sénégal yi, dogg naa ko ci baaxuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doo leen am jàmm. Barke Alxuraanu Karim. Ndax da ngeen imaginer Sénégal li fi dara tuuru ci loo xam ne lépp ay sos la, ñu sosol ko benn doomu aadama, benn doomu aadama, ay dara tuuru ci, ay deretu gor, ay deretu ndaw ñoo xam si nii tey mënoon nañu amoon avenir seen réew, ñoo xam ne la Yàlla denc ñoom kenn xamu ko, ñu boom leen doo leen bal tell ñu sedd kuy, te lépp yow nga sabab ko, yow Adji Sarr, yaa ñi nga xam si nii ñoo la def loo, maanaam li naan man coup d'état laa ko mën tuddee. Ngir lan? Mu ngi éliminer benn doomu aadama, benn doomu aadama ak doomu aadama nekk Yàlla bind ak doomu aadama fekk Yàlla denc. Xam doomu aadama dafa sori sori goo xam doon mbirum baatin boo xam ne bi dafa naan al insu baatine, maanaam doomu aadama dafa doon, maanaam doomu aadama dafa baatine. Yàlla ni mu bindee doomu aadama moom rek xam ngeen ne xeex koo xam si gor la, ngeen jàpp ne ngeen ci am ndam. Ousmane Sonko mënoo leen ci moom lu tolloo tar fatala xëy na mënoo leen ko ci moom, da ngeen sonn rek. Lu tolloo tar fatala xëy ni mënoo leen ko ci moom. Te li ma leen wax mooy ngeen teggi seen tànk, bis boo leen ko defu soobee Yàlla, insha Allahu taala, teg leen seen tànk. Adji Sarr, fekkee ay mbokkam yéen ak may dégg, récupérer leen seen doom, récupérer leen seen doom, récupérer seen doom. Wax naa leen ko nag, récupérer leen seen doom, fexe leen maa ngeen jot seen doom, maanaam fexe leen maa ngeen jot ci seen doom. Su aajoo mu jégalu Sénégal gépp, na jégalu Sénégal gépp, ndax dafa tooñ. Gannaaw ba mu paree ci loolu nag, maanaam am na yoo xam ne daan kii mënu kaa wax, waaye récupérer leen seen doom fekkee bëgg ngeen ko bokk. Lu ko may de, fekkee nii ngeen ko mën a bàyyi fii, nii ngeen ko nar a bàyyee nii mi mbel mbel di wax, di ngeen am lu leen naqari ci moom. Barke Alxuraan karim. Mais de ñu mënu kaa jële, kooku moom ba mu sànku yàgg na, kooku moom kenn war ay waxam. Te gaa yi nga xam ne ñuy sëriñ si mais saa ñuy faral di feeñ ci internet bi di diggal ay sarax naan diw nañ def sarax sàngam, na def sarax sàngam, déedéet, ñii jëriñoo digal lu toll ak pepp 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 dugg sa jëriñu ko digal. Man ne fekkee man nag man du dégg sarax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah, ndax ay dajjaal nañ ñoo xam ne bis boo leen digal sarax sax yaa ngi leen di may doole, te ñii jëriñoo may doole, jëriñoo may tus, ndax baaxuñu. Jafe-jafe yi xew xew ci réew mi yépp ñoom ñoo ko sabab. Ngir lan? Alalu àdduna, maanaam lañ lay fay, maanaam mu doon loo xam si yow daanaka bala moo mat at sax maa nga lépp jeex, lépp mel ne ko ngelaw. Léegi nga des sa bàkkaar ak say ak tooñ bi nga tooñ Sénégal yi. Bu kenn génnati naan Macky Sall wa ilaa naam ak naam nañ génne saraxu sàngam, déedéet. Fekkee sarax boo xam ne réew mi moo ko war a génne, wa ilaa est-ce que ñoo ko war a génne, nag leen ko digal. Man loolu amoon ci may wax, waaye classe gii nii jëriñoo gi digal tus, ndax baaxuñu, baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, ba ilaa yi wax soon tamit duñ baax, ndax maa ne seen jëf da ngay imagine dox mënta weesu, waa ay laa rakkaajo mënta weesu, nga sabab maanaam mbir ba ay nit loro ci, ñii faatu ci, ñii ñàkk seeni cër, nga taxaw naa maa ngi kontaan kontaan, maa ngi kontaan li dox sama diggante Ousmane Sonko. Xam nga loolu waxi dof la. Loolu moo lay wane ne kii instant bi li muy wax nii yëpp maan danga koy wax loolu nekkut ak xelam. Ku am selo te xam nit bis boo nee jàkk Adji Sarr di nga xam ne kii mystiquement moo ci moom, maanaam wàllu mystique laal nañ ko ci bu baax a baax baax baax. Loolu nag laa amoon ci may wax. Daanaka du ma amul jot sax di toj fii di leer wala di leer ak ree, waaye bis boo leen jugu ci moom, yéen ay mbokkam, récupéré leen seen doom, incha Allahu taala di nga am lu leen métti ci moom. El Hadj moom waxuma ay waxam, kooku moom kenn waxut man boog waxuma ay waxam. Monsieur Laba Kazaab Diouf, kuy wër ab kaasib ci àdduna, ab kàccekat, ku koy wër bu agsi ci moom mën ngaa jàpp te yóbbu, te nga xam ne moom kuy wër ab fenkat rek, incha Allah daal soo ñëwee ci moom di nga dajal. Waaw, muy def ak leela fenkat boobu muy yore, kenn xamul ban xeetu doomu aadama la. Man dama koy wax ba ay damay jàpp, wallaahi damay seetaan ay vidéo ba saa damay ree. Man dama koy xool ba saa dama naan kii est-ce que deretu gor moo ngi daw ci yaramam, deretu gor est-ce que moo ngi daw ci yaramam? Waaye laa ma xool ba saa ne kii est-ce que moo ngi ak xelam, maanaam est-ce que moo ngi conscience am. Man dafa am loo xam ne doomu aadama ak i noppam Ak ni ko Yàlla moo ñaane waru kaa mën a dékkandi ko, rawat na maa ngi koy wax. Yoo xam ne yow la ngay way yans bi laay taala. Yàlla nañ Yàlla suturaat aar ñoo ngi jégal ñëpp, baalu ak dem ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ko fee ñoo ngi jégalu ñëpp daal. Waaw, su ko fee maanaam suñu xol moo jeex, daanaka am na yoo xam ne bari yoo xam ne duñ ko mën a wax. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, baax na, jërë ngeen jëf.